Sa contribution ñu tëj. Ñu jéem a jot Alaaj Sàppali Faramtu.
Aywa.
Mu nga ca réewi France.
Ah.
Waaw, mu nga France.
Mënu moo yóbbaale.
Waaw, mu nga France nag. Maa ngi seen sama benn jigéen bu baax, moom it di ma woo, Mami Ngom, sama doomu turandoo. Day xuloo rek moom tamit ci WhatsApp bi. Ma ne ko waa jarul xuloo nag. Sa grand frère moo opté pour nekk un chroniqueur. Donc bu leen mer. Alaaj Sàppali.
Alaaji Buur.
Ay waay Sàppali, wéetal nga ma dèjà waay, sama waa ji waay.
Ñu ngi lay ziar.
Ay waay Sàppali, bopp xar, bopp xar dana la jooy.
Naka coono yi?
Sant Yàlla tey sant Cheikhul Khadim.
Ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm.
Ñoo ngi la koy delloo, Alaaj Sàppali.
Naka coono yi?
Faram, réew mi bari na coow fi mu ne nii.
Oui, bari na coow, bari na coow trop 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 trop, Buur.
Mais est-ce que suspense bi mënul woon ñàkk?
Ci benn côté mën naa ñàkk, ci benn côté mënta ñàkk. Li tax ci benn côté mënta ñàkk mooy dafa jot Sénégal xañ nit ñi seen buur te képp ku yeewu ci réew mi rek war nga am sa liberté ci sa dund ak ci say bëgg-bëgg. Tey dama jàngat benn affaire boo xam ne nii mooy Sénégal. Mën nañoo nangooti lu nekk waaye dootuñ nangooti ku leen noot. Bu la neexee frayal àdduna bépp, wala nga wut ay kuréel yu ànd ak yow ak wala nga créer ay nit yu lay waxal ak wala nga créer lépp loo mënti doon, mais sénégalais yi kenn dootu leen influencé su leen arrangé tul. Buur. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla dimbali nañu ba ñuy wax ci Malick Ngom. Malick Ngom yorul ay xaalis bu ñu jox.
Recevoirul kenn.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñuy wax ci Malick Ngom amuñu dara lu ñu yaakaar ci moom. Alhamdulilahi rabbil alamin, Malick Ngom ya ñii ñuy kaasal pour Yàlla def ko lii ñu bëgg. Intérêt lamb ak intérêt mbër rek a tax. Buur. Buur, promoteur yaa ngi réussir ci lamb.
Dëgg la.
Waaye ndaw ñi réussir duñ dara ci lamb.
Dëgg la.
Buur. Léegi nii rek hôtel bi man.
Allo.
Réseau bi la.
Le grand champion Ousmane Toucouleur. Le grand champion Ousmane Toucouleur moom fi seet si woon léegi.
Ay waay, Ousmane Toucouleur, le grand champion.
Ñu toog di waxtaan, mu ne ma Fadam, mu ne ma waaw, mu ne ma làmb dafa métti. Te xale yii lii fi lii ñu dal ñun bañ jëw ñëw toog ci kaaw bi waru leen a dal. Buur, Bira Sène, làmb soxlaatul Bira Sène. Làmb dafa soxla ay borom xam-xam yu dajee yoo xam ne nii soxla wuñu intérêt làmb dara. Buur, tey dama dégg nga wax leen dëgg joo xam ne nii billaahi amatuñ dara luñ ci mën a teg, buur, ndax li nga leen wax dafa leer.
Dëgg la, moo tax saaga nañu ba ma tooy xet ma leen ma tey.
Mooy lu amul lu Mais buur, lu amul salaire lan moo ci jër a xëccoo?
Wal dëgg Yàlla, benn voilà.
Bénévolat lan moo ci jër a xëccoo?
Lu ci jar cooki.
Buur, ñiy jàppale Bira Sène, lan la leen Bira Sène wax te ñooñu ñoo doon xas Bira Sène démb?
Waaw, dëgg la de. Man de gis naa ci borom moustache yoo xam ne day lim yàq Bira ak li ma ko dégg mu wax tey damaa tiit.
Émission Bantamba TV ak promoteur yooyu toog noonu di daje. Mais mën nañoo arrêté vidéo yi dem jëli ko Bantamba TV.
Billahi wallahi tallahi, les vidéos sont là de.
Mën naa koo dem jëli ji léegi nii, dagg ko, publier ko, ndax xam naa émission yi, xam naa ban heure lañ ko wax.
Dëgg la.
Mais tey jii nit mënoo taxaw ci kanamu sénégalais yi xas ko ne moo tardé làmb. Tey nga mën taxaw ci kanamu sénégalais yi ne leen kii moo gën ci làmb. Kon yow tey jii lam la doon bañal barki démb da la ko nangul tey.
Waaw, dëgg la, Sàppali.
Dafa jot nit ñi ñu bàyyi di xeex seen intérêt bopp ngir seen i bëgg-bëgg. Yow Bira Sène signal na la fond ñu yëkkati centaine de millions teg ko ci sa loxo. Nga ne Bira Sène a fi gën. Amoon nga ay problème mu dat. Bira Sène yëkkati dat bu baax teg sa loxo ne la boo ma jàppalee ba pare dinaa la jox privilège yi, lii ak lii ak lii. Nga ne Bira Sène a fi gën. Mbër mu ndaw mi toog ci làmb, carrière am yëpp mu bëre ko. Nekk ci ay 12 victoire, mës a dénk 500 000 yu dajee.
Buur, da ngay gis xale boo xam ne nii bëri na lu mat 15 combats, mënta denc 100 francs. Làmb ñiy séddoo xaalisu làmb ba tuñ 10 personnes. Dafa am tey jii Balla Gaye numéro 2, dañ koy félicité waat.
Waaw, Simba.
Ndax tey jii bi ko journaliste bi ne Balla Gaye ndax yow kenn doy nga, dana leen Modou Lo mooy le roi des arènes. Daa nekk ci contrat moo tax ñëwul, bu nekkoon ci contrat Sama wet gi lay taxaw.
day ñëw.
Te benn mbër bu waxee mel ni waxal na mbër yëpp seen intérêt. Gis naa fi tamit ay mbër yoo xam ne nii, na ma Yàlla baal te jégal ma, ay certains mbër ku mel ni guy gi ak ñeneen ak ñeneen ñuy waxee noo xam ne nii damaa yaakaar ne.
Mais guy gi lan moo ko naqari?
Mais li ko naqari, man dama jàpp ne gars yi day am ñoo xam ne nii buñ taxawoon suñu borom taw taw bu rëy. Dañ ñaan suñu borom tawul daa lay.
Daa lay, wallaay ndeysaan.
Man dama jàpp ne man tey jii intérêt buur géwél man ci wàllu média wu làmb moo war a nekk intérêt Fadam, moo war a nekk intérêt Lamine Lutte TV, moo war a nekk intérêt Babacar Ndiom, moo war a nekk intérêt Modou Mbaye. Mooy nit dañuy toll foo xam ne nii ndaw ñi dañoo war a am seen liberté ci seen dund, ndaw ñi dañoo war a am liberté ci lii ñuy def, ñu am ci ay intérêt. Buur Bira Sène bi muy ñëw ci làmb xam nañ ñi meloon. Lu mu am Yàlla na ko jig, mais dafa jot làmb ni ci promoteur bi di gisee boppam, ménagère bi di ci gis boppam, noonu la ci mbër mi waree gis boppam. Perdant bi gën a rëy ci làmb mbër la. Te moo tax amateur bi bëgg làmb, moo tax promoteur bi dem ci banque bi ab ko xaalis, moo tax tey jii ménagère bi mën a am kër ba di ko tabax. Ñaata ménagère nga gis fii tey jii ñu naan lu fekk takkal naa fi mbër jabar, diggalu terre yooyu.
Takkal naa mbër jabar.
Ménagère mu naan dama fay takkali mbër jabar, loolu du pour.
Takkali mbër jabar, yow nga am 10% ci mbër mi ba noppi, boo ko takkalee jabar kay yel na.
Am na ménagère yoo xam ne nii seen kër mbër mi sax mënuñu koo xam.
Dëgg la de, bari na ci de.
Moo tax lamb jooy na seen jéen.
Wallaay, Jacques Diène ak Pa Yiri Jaxate.
Lamb jooy na ba góor gi yéri Jaxate.
Wallaay dëgg la.
Buur, dafa am ñoo xam ne nii nit boo àndeek moom bu tax nga bëgg koo sacrifier. Ñun lépp lu ñuy wax sénégalais yi mooy benn choix la làmb am, muy Malick Ngom mi nga xam ne nii bi làmb soxlaa ndaw yi làmb, am na mbër yoo xam ne daa dañu nuyoonte. Malick Ngom a tax mbër yooyu di nuyonte. Am na promoteur yooyu noonu ci football bi Malick Ngom organisé. Ci lañ jaaree ñoom di tuddante. Am na mbër yu feebar fii, Malick Ngom moo def délégation dem utali leen aide jox leen te kenn du ko yëg. Ñun lu tax ñu tànn Malick Ngom du xaalis, du bëgg tur, du dara. Malick Ngom li tax ñu ànd ak moom mooy jikko ak xam ne kii am na yéene ci ndaw ñi.
Mais est-ce que Fadam un an tuutiwul? Allo Sapali, ma ne est-ce que un an tuutiwul?
Déedéet, un an tuutiwul. Xam nga tax tuutiwul? Xam nga tax tuutiwul? Mooy ñun dañoo bëgg na Malick Ngom toog ba pare, leneen li ci lijjanti ñu doog ko teg.
Na toog ba noppi daal.
Ñun lijjantiwuñu un an, lijjantiwuñu 6 mois, lijjantiwuñu weer. Ñun li ñuy lijjanti mooy Malick Ngom na nekk njiitu CNG. Bu Malick Ngom toogee ba pare, délégation amateurs yi, promoteurs yi yëpp dinañ dajaloo dem seeti ji madame le ministre ne ko Malick Ngom mi dañoo bëgg mu liggéey, te li mu bëgg a liggéey mënu koo liggéey ci weer, mënu koo liggéey ci un an, ndax li nekk ci lutte simple, li nekk ci lutte simple, bu ko Malick Ngom bëggee liggéey boole ko li nekk ci lutte avec frappe, digganteem ak manager yi, digganteem ak promoteurs yi, digganteem ak mbër yi, liggéenti yan intérêt la ñuy defati ba mbër mu ndaw mën a gis boppam ci làmb comme ni ko mbër mag di gisee, kooku nit mënu ko liggéey ci un an.
Dëgg la.
Te CRG yi nekk ci àll bi, bu leen fàtte ne Malick Ngom daawoon def campagne génn ànd ak ñoom. Xool ji lan mooy seen soxla ñu defi ko.
Waaw, surtout ñoom.
Làmb ji du Ndakaaru kese. Làmb ji du Ndakaaru kese. Fu ñu xam ne lutte simple lu Sénégal amee médaille, Sénégal bu ñu amee médaille ci lutte olympique wala leneen, Yàlla ak lutte simple la, ndax ñoo formé ay booy ba booy yooyu mën a gis seen la bopp ci làmb. Kon buur, fi Sénégal toll mooy man de néewuma Bira Sène daa bon, waaye làmb soxlaatul Bira Sène. Te képp ku faral Bira Sène nag, ñi ma dégg ñu faral Bira Sène yëpp, seeni intérêt bopp rek ko waral.
Déet waay.
Seeni intérêt bopp rek ko waral.
Sàppali.
Ñu ngi félicité bépp mbër, bépp ménagère.
Grand Moustapha Gueye, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ci courage bi quoi.
Taxaw na na mu war a taxawee. Keroog bi mu simmi di ko nee na mbër laa, mënuma am lu gën mbër. Moustapha Gueye tedd na. Moustapha Gueye am na kër, ay doomam ngi bitim réew di jàng. Moustapha Gueye soxlaalul dara làmb. Waaye bu ñu nootee mbër mu ndaw, dafa mel ni Moustapha Gueye lañ noot. Balla Gaye numéro 2 mi taxaw ci wetu Moustapha Gueye, Balla Gaye li muy am am na ko ci làmb ba pare.
Walaay dëgg la.
Balla Gaye bu taxawee ci ginnaaw Malick Ngom, bañ li ko dal dal ay rakkam a tax. Gris Bordeaux, Gris Bordeaux am na li muy am ba pare. Li muy bañ ci làmb mooy li ko dal, li dal xale la, li mu gis yoon yi xale yi war a jaar, moo tax mu taxaw. Ñaata yoon lañ xas Gris Bordeaux, amoo ay victoire nangam buur.
Walaay ndeysaan, ci xëccoo rek jaru ko de.
Buur, lamb du victoire.
Déedéet.
Départ am na solo trop, mais arrivé ko gën.
Dëgg la sàppali.
Départ am na solo trop, mais arrivé ko gën. Kon li am solo ba am solo mooy nekkuñu Sénégal. Fi may wax ak yow nii, maa ngi la Havre.
Wallaay ndeysaan, Le Havre ànd ak Alaaji Boucher.
Waa nga ànd ak Alaaji Boucher. Sànq sa benn xarit, sa benn soppe moom ma woo ba mu ñëw, am lu mu yëkkati tegaati ko sama loxo.
Fadam mbaa dinaa ci jot?
Non, du wóor nag.
Parce que bu njëkk ba de 15 000 laa jot de.
Waaw, bii nag dafa yëkkati na ñaari 50 euros.
Ah.
Teg ko sama loxo, ma ne ko loo soqe ko kaay la.
Fadam, boo ci soqee ko te man soqeeku ma ci, musiba dina am di.
Léegi nag su ma jógee fii buur, maa ngi waajal dem Genève, mooy Suisse.
Ah, Genève nga jëm, Alaaji Sàppali?
Waaw, damay dem ba Genève, Alaaji buur.
Waaw, loolu baax na.
Jógee foofu, su ma jógee Genève, war naa dem suñu mbokku Gambien yi, dëkk bi ñu nekk muy Londres, war nañ faa dem.
Waaw.
Su ma fa jógee nag, daal di raxasu ci diggante Espagne ak Italie. Alaaji buur, maa ngi laa nuyu, di la ñaanal jàmm, di la wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa.